Ci Benno 28, Benno 28, ngeen mën ci am lépp lu soxal ay reportage, émission, documentaire, publicité wala lépp lu ngeen daan déglu ci Benno FM, ngeen mën ko am ci Benno 28.
Abonnez-vous gratuitement sur votre chaîne YouTube Benno 28.
Ak Benno 28, di leen abonné saa su nekk ci suñu chaîne.
Mbokk yi, ñu ngi sant Yàlla subhaanahu wa taala te julli ci yonenteem bi alayhi salaatu wasalaam, di desuwaat di fàttali suñu bopp rek, di fàttali jaamu Yàlla yi weer wu tedd wi ñu nekk te mooy weeru ngën ji mbindeef Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye guddi gu mag gi ñu génne te mooy màggal guddi guddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu laaj ñi delluwaat ci taxaw ci ay mbind ak ay njàngat yuñ ci mën a jële gannaaw bi nga xam ne dundal nañ ko nañ jàppee ne noonu lañ ko waroon a dundale. Mbokk yi, mel ni bu ñuy fàttaliku Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, fokk ñu fàttaliku lan mooy mission ak lan moo ko fi indi woon ak li ëpp solo ci li nga xam ne moom lañu mën a royee ci moom. Te loolu mooy tax dëgg-dëgg li ñuy woote woo ci bëgg ko, ak li ñuy woote woo ci topp ko, ak li ñuy woote woo ci màggal ko, loola mën a am jeexantal bu mu jëriñ ci ñun. Mbokk yi, loolu nag la ca gën a rëy ca gën caa kowe mooy li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxal boppam, te suñu borom ne loolu moo taxoon mu yónni ko, te mooy defaraat jukko yi. Suñu borom nee na waxtu wu nekk da doon yónni ay yonent ci xeet yi. Lu tax? Mu jàngal leen diine, waaye mu defaraat seen jikko, yar leen. Moo tax yonent sallallahu alayhi wa sallam: innama bu'istu li utammima makaarimal axlaaq. Yàlla dafa maa yónni ci yéen ngir ma wane, ngir ma jàngale ay jikko yi nga xam ne mooy jikko yu rafet. Kon mission yonent sallallahu ci xeet wi mooy jikko, mooy defaraat jikko yi, mooy yaraat nit ñi, mooy defaraat doxin yi ak melakaan yi ba mu dëppoo ak ni jaamu Yàlla subhaanahu wa taala mel. Gannaaw bi Yàlla waxee ne laqad kaana lakum fi rasulillah uswatun hasana, mooy kon jullit bi saa bu xëyee itteem yépp mooy dox jëm ca jikko yonent sallallahu alayhi wasallam, mooy dox jëm ca melokaanu yonent sallallahu alayhi wasallam, mooy lépp lu muy def ak lépp lu muy waxati mu yar ci, mu roy ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Su boobaa fu mu ko yóbbu mooy ci makaarimul axlaaq. Waaye lam koy soril mooy mu soril lépp li nga xam ne mooy jikko yu ñaaw ak melokaan yu ñaaw ak jëf ju ñaaw. Ndax ab jullit kat ak lépp lu muy def ci jaamu Yàlla ak lépp lu muy def ci ak mbaax, su fekkee ma ngi ko booleeg jikko ju ñaaw, suñu boroom soxlawul. Waxoon na ne mbooleem jaamu Yàlla yi Yàlla digal, muy julli, muy koor, muy natt asaka, muy dem Makka, muy jàng alxuraan, yépp résultat bañ bëgg nga jële ca mooy jikko ju rafet. Soo koy def te jikko amoo ca jikko ju rafet, mooy la ngay def tuddutu ak jaamu Yàlla. Ndax inna salaata tanha anil faxsaahi wal munkar. Julli moom daa war a dindi ci nit ki jëf ju ñaaw ak jikko ju ñaaw ak melokaan ju ñaaw. Su fekkee yaa ngi julli te sa jikko rafet, mooy la ngay def tuddut julli, waaye sëgg ak sigg rek lay doon. Noonu la ko borom bi subhaanahu wa taala it waxe ci li nga xam ne mooy koor. Ku mënta bàyyi wax ju ñaaw ak jëf ju ñaaw, sunu boroom amul ci itte ci sa ñàkk a lekk ak sa ñàkk naan. Noonu la ko waxe ci aj ba mbooleem xeeti jaamu Yàlla yépp jeex. Mbokk yi, loolu bu amee li muy tekki kon mooy ab jullit li ñu soxla ci moom mooy makaarimul axlaaq, mooy jikko yu rafet. Mu mel nag mission boobu nga xam ne moo taxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jóg, day mel ni ñun ñëpp soxlawaat nañ delluwaat ci loole, te mooy yaraat jikko yi, waaye yoraat doxalin wi, waaye yaraat melakaan yi. Ndax ñun ñëpp ku nekk yëng ne suñu réew bari na lu ñuy tiitaroo di ko puukareewoo. Dañuy tiitaroo ay mag ñu baax, dañuy tiitaroo mboolem ay matière première, muy gaz, muy pétrole, lu mu mën doon mu ngi suñu suuf. Dañuy tiitaroo ay maam yoo xam ni maam yu am ay valeur lañ, yu am ay mbaax lañ. Waaye ñun ñëpp nag mbokk yi maas nañ yëg ne am na lu ñu manqué, te mooy crise bi gën a rëy ñun. Nekkutul crise li nga xam ne mooy économie, waaye dëgg-dëgg mooy crise ay jikko, ay jikko yoo xam ne jikko yu yàqu la, ay jikko yoo xam ne jikko yu ñaaw la, ay jikko yoo xam ne indi na jëflante yu bon, yoo xam ne mbokk yi ku nekk ñun mën nga koo xoolal sa bopp. Boo muy dul yaa ngi koy dund sa biir kër, boo muy dul yaa ngi ko gis ci mbedd mi, boo koy yaa ngi koy gis ci marché bi, boo muy dul yaa ngi koy dégg di ko gis ci réseaux sociaux yi ak fu nekk. Suba mbokk yi, ku nekk lan moo ci sa responsabilité? Mooy ku nekk rek nga joxeñ sa bopp te bañ a joxeñ keneen, joxeñ sa njaboot te bañ a joxeñ njaboot njaamur. Yëg na am nga ci responsabilité, bañ a xaar responsabilité keneen.
Loola mbokk yi, kenn ku nekk ñun tey war na la ci jikko yu ñaaw yi nga xam ne mu ngi ci société, yi nga xam ne mu ngi ci njaboot gi, yi nga xam ne mu ngi ci dëkk bi. Loolu nag mbokk yi, day mel ni am na ay sabab yoo xam ne tasaaroo na jamono. Ab jullit bu am xel te xàmmee ku nekk war ngaa bàyyi sa yooyu nga xam ne moo koy sabab, man koo jëfandikoo ci luy tax jikko ju rafet, te moytu ko bul mu lay yóbbu ci jikko ju ñaaw. Loolu nag mbokk yi, day mel ni la ca gën a fës mooy média yi, mooy réseaux sociaux yi nga xam ne ñu ngi koy jëfandikoo ci xeet yu nekk, muy tasaare ak mbon. Loola lu ca maay mën a participer ci luy tax mbon nga tasaaroo mooy yaa nga ci biir. Moo xam da nga koy partagé, moo xam da nga koy seetaan sa biir nekk, moo xam da nga koy jëfandikoo, moo xam da nga koy wane, bu mu ci mën den mbokk yi, yaa nga ca li nga xam ne mooy tax ak mbon tasaaroo. Waaye mbokk yi, day mel ni yépp yi nga xam ne ay wax la wala jëflante wala yi nga xam ne mooy dox ci diggante jaam yi, day mel ni léeg-léeg mu ñagas, léeg-léeg mu nekk ci biir mbokk gi, léeg-léeg mu nekk ci biir dëkkandoo gi. Su boobaa mbokk yi, ku nekk war naa xool bopp. Mbokk yi, bu dee ne ñun ñëpp, réew mi yëpp, gox yëpp, dëkk bu nekk, ñu ngi doon màggal guddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kenn ku nekk yaa ngi woote bëgg yonent bi, kenn ku nekk yaa ngi woote ne yaa sopp, yaay soppe bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te ba léegi mbokk yi, li ëpp ci nit ñi mooy ba léegi mu ngi leen di xàjjale ci ay tariixa, mu ngi leen di xàjjale ci li nga xam ne mooy ay waaso wala ay xeet, mu ngi leen di xàjjale ci ku nekk ne maanaam lëm. Mooy su boobaa war nañoo xool ndax dëgg-dëgg ña ngi ca màggal yonent sallallahu alayhi wa sallam ak topp ko ak fàttali ko. Waaye mbokk yi, bu dee na waxtu wu nekk kenn ku nekk yaa ngi yëg, yaa ngi dund ci sa moroom jikko yu ñaaw, ci looy nettali, ci looy siiwal, ci looy tasaare, ci looy yoo xam ne waxtu nekk loo ko xamal wan ko ko. Su boobaa war nañoo laaj ndax ñoo ñu koy def dëgg-dëgg ndax ay jullit lañ, ndax dëgg-dëgg mooy ñu doon màggal guddi yonent sallallahu alayhi wasallam. Waaye mbokk yi, ñu yëg ne saa bu ñu bëggee dem ci makaarim axlaax, saa bu ñu bëggee dem ci ay jikko yu rafet yi nga xam ne mënuñu koo ñàkk, ndax ñun ñëpp ko saa bu ñu ko ñàkkee dañ ko yëg, saa bu ñu ko ñàkkee dañu ko yëg ndax suñu njaboot lay njëkk a feeñ, saa bu ñu ko ñàkkee dañu ko yëg ndax suñu sécurité lay njëkk a feeñ, saa bu ñu ko ñàkkee danañ ko yëg ndax dana dem ba ci école yi, dana dem ba ci biir fajukaay yi, dana dem ba ca barabu liggéeyukaay ya. Te boobaa day mel ni kenn du ci mucc. Te jikko yu ñaaw moom saa bu saaroo foofee nga xam ne fa lañ yaakaaroon ak mbaax, fa lay commencé, ca ba jàngukaay ba, ca fajukaay ba, ca liggéeyukaay ba, ca marché ba nga xam ne ci lañuy yaxantoo. Te yooyu nag saa boo xam ne ak mbon saaroo mooy fitna mooy daal di am caaw askan. Su boobaa nag mbokk yi, taxawaay ba mooy delluwaat ca na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale woon ci lan mooy indi makaarim axlaaq, waaye delluwaat ci suñu mag ñu baax yi ñi tiddiroo ñoom fa ñu tegoon seen tànk, tekk ci seen njaboot ba dundoon dëgg-dëgg ay jikko yu rafet, waaye moytu li ko lépp loo xam ne safaan la wala mooy jikko yu ñaaw. Loolu nag mel ne mbokk yi, day mel ni la ca gën a rëy te gën caa mat mooy jàngal njaboot gi diine te yar leen ca, ca toq leen ca. Jàngal njaboot gi diine te yar leen ca te toq leen ca. Nit moom su fekkee kenn jàngalu ko diine, kenn yëruwu ci diine, kenn toq ko ci diine, bu kenn séentu ci moom jikko yu rafet wala jëf ju rafet wala doxin wu rafet. Mbokk yi, bu dee ne ab doomi jullit war naa mën a jàng ba am bac te boo moytu faatihaam rafetut, su boobaa war nañoo laaj ndax kooke ay waajuram dëgg-dëgg ay jullit lañ. Su fekkee ab doomi jullit war naa mën a jàng sax ba weesu bac, làqari sax lëm jëm la ca kaw, te boo moytu njàngam li nga xam ne mooy sangu farataam boo moytu mënu koo rafetal, war nañoo laaj kooku ndax ab jullit la wala sax ay waajuram ab jullit lañ. Léeg-léeg sax nit jàng boo moytu ba nekk directeur ab société wala nekk directeur lu rëy ci réew mi, te boo moytuwut ak julleem bu yàqoon du ko mën a defar. Mbokk yi, su fekkee ne yooyee ma ngay am ci njaboot gi, ma ngay am ci askan wi, bu kenn séentu ay jikko rafet, ndax jikko rafet moom mi ngi tënku ci ki nga xam ne moo ko jàngale woon, te mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Te jikko yooyu mu jàngale woon kenn mënu koo peeg, kenn mënu koo dund te jàngul la diine, yar la ci diine, toqi la ci diine. Mbokk yi, ñu xam ne kon ay jikko yu rafet nit daf koy ñaan, waaye daf koy sabablu, waaye daf koy jàng. Jikko yu rafet moom kenn ku nekk yaay dox jëm ca. Am na loo xam ne ku nekk ñun tànnaloo ko sa bopp, kenn ñun tànn sa bopp ban waasa nga bokk, wala wan xeet nga bokk, wala kan mooy sa baay, wala kan mooy sa maam. Loolu ya coobare Yàlla moo koy tànnal nit. Waaye nag ay jikko yu rafet ak mbaax, kooku nit ki ay waajuram ñoo ko cay toqi, waaye bu màggee mu dox jëm ca. Moo tax Yonent sallallahu alayhi wasallam ne kullu mawludun yuladu ala fitra fa abawaahu yuhawwidaani aw yumajjisaani aw. Mooy képp ku judd rek, bi ngay judd da ngaa baaxoon, da ngaa selloon. Kon lépp lu ca nekkaat ca gannaaw Mooy lan la, nan la jàngale la, wala dañ la yare la, wala société ba nga nekk la. Su boobaa nag ku nekk ñoom am na ci responsabilité, muy wayjur ya, muy jàngalekat ya, muy kilifa ya, waaye muy bépp mu kàllaf boo xam ne dem nga ba mu nekk mu kàllaf, xamee lu baax ak lu bon, mën a fexe ba saytu sa mbirum àddina ci lépp li nga xam ne moom la laaj. Su boobaa war ngaa delluwaat ci yonent sallallahu alayhi wasallam, lam jàngale ci ak mbaax, lam jàngale ci ay jikko, lam jàngale ci ay valeur, waaye maam yu baax yi fa nga xam ne foofu leen tegoon seen tànk. Te loola kenn ku nekk ñun mën koo nettali fu nekk. Loola mooy tax a mucc, waaye mooy rewukaay ba, waaye loolu rek mooy solution bi. Kon mbokk yi, bu ñu fàttali kon dañuy fàttali ne li gën a rëy ci li ñuy jëlee ci gàmmu mooy defaraat jikko yi. La gën a rëy li ñuy jëlee fàttaliku yonent sallallahu alayhi wasallam mooy defaraat jëflante ak melokaan wi. La gën a rëy ci li nga xam ne war naa jeexantal ñun, fekkee jóge nañ ci gàmmu te gàmmu jeexantal ñun, mooy jikko ju ñaaw juñ mosoon a jikkoo mu dañ. Nga xam ne ak mbaax mooy des ñun, rafetal mooy des ñun, buñ nekkee ci biir kër ga, buñ nekkee ci njaboot ga, buñ nekkee ca marché ba, buñ nekkee ci barabu liggéeyukaay ba, dañ bokk ñi ca gën a wax, gën a rafet wax, ña ca gën a rafet jëf, ña ca gën a rafet melokaan. Loolu mooy dëgg-dëgg jullit bi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na jullit ñoo loola day jikko yooyu ku ko jikkoo ëllëg mën a yow yonent sallallahu ñoo bokk aljana. Yonent sallallahu alayhi wa sallam nee na li ëpp solo li gën a dugal ëllëg yowmal xiyaam aljanna mooy ragal Yàlla ak jikko ju rafet. Mbokk yi, yëg na kon kooku nag amul xale, amul jigéen, amul mag, amul ndaw, ku nekk ci ñun rek boo jógee di dox, saa boo xëyee la nga gën a war a ittoo mooy defaraat sa bopp, mooy ruq mën a kan bi sëñ Cheikh Ahmad Tidiane Sarif doon wax, kan ruq mën a kan, ku nekk ñun war na koo defar sa bopp. Lam doon waxin ne bu ñu sangut jikko yi ak réew mi ci jikko mooy dañ ko sang ci darat, mooy jikko moo am réew moom su fekkee sanguluñ ko ci ay jikko, te mooy ku nekk fexe am ay jikko yu rafet, mooy réew mi day mujj sangu rek ak deret, ndax jikko yi mooy gën a yàqu, mujj dem ci violence, mujj dem ci ak mbon, mujj dem ci ku nekk ni ngay dunde mooy dunduk bàyyi ma, wala yaasu billah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad sallama tasliman kasira.